Nga Sénégal tey dafa Macky, président Macky sax xam na lu tax muy demande ñu wàññi bor bi, ñu effacer, annuler la dette. Parce que Sénégal tey dafa leb leb boobu ba léegi. Moom moo doon wax naan Sénégal li mu leb du dara.
Yàgg dañuy wax de dette.
Et que leb bi tam, leb bi, bor bi, de toute façon boo xoolee pays UEMOA yi, bor bu Sénégal du bare. Mais Sénégal borom dafa diis. Boo jëlee Sénégal li muy dépensé ci njàng par an, nga boole kook li muy dépensé ci wér-gu yaram, nga boole ci li muy dépensé ci ndox, ñett yóbbu boo ko boolee, li muy fay at mu ne ci bor bi moo ko ëpp. Gis nga, bu ñu defee budget, service de la dette, c'est-à-dire que li ngay fay ci bor bi, service de la mooy intérêt yi plus principal, du bor bi yëpp de, mooy service de la dette rek. C'est-à-dire que boo delloo tey nga ne bor bi kat dafa bare, wàññi leen ma ko, dañuy yokk échéance bi, temps bi nga koy fay, yokk taux d'intérêt yi, mu gën a yokku. Donc service de, c'est-à-dire bor bi nga ñun dañu am bor dette privée, mooy bor bi ñu amel ay banque.
Ay banque privée.
Ak dette publique bi nga xam ne moom la ñu amel pays développés yi, ay France ak ay Canada ak ay États-Unis ak Banque mondiale ak FMI. Parce que li ñuy jëlee Banque mondiale, FMI, xaalis bu ñuy lebal la ba pare. Bu ñu ñëwee finance, ñu lebal leen xaalis ba def leen nii, def leen te bor la. Donc bor boobu dafa diis tey, parce que tey bu dee da nga li ngay dépense ci ndox, ci courant, ci ndox, ci njàng ak ci faju.
Fay bor boobu moo ko ëpp.
Waaw, fay bor boobu moo ko ëpp.
Doy na waar.
Kon loolu dafa diis. Benn ñaareel ba, bu président nee nañu annuler dette bi, gis nga, annulation de la dette, dañu amoon fii suñu histoire ak dette, dañ ko war a xoolaat. Ndax d'abord Occident, saa yu ñu amee problème rek, dañuy jéem a résoudre seen problème. Il y avait une crise financière dans les années 70. Ci li ñu commencé ñun am problème ñun tam, parce que booba dañu yokk taux d'intérêt yi. Xam nga Senghor, ku ci mag xëy na yow xale nga. Mais ñu doon wax la détérioration des termes de l'échange, booba loolu la amoon. Dégg nga, ñu suñu daan ji ñu daan jaay à l'étranger gën a dem ba amatuñ ci lu bare, parce que prix yi des matières premières dañu wàccoon. Ñu boole koog nag intérêt yi ñu doon fay por bi ñu bor bi ñu doon fay wàcc, parce que ñu bi ñu amee indépendance, ñoom dañu amoon ay problème euro dollar yu bare. Dañu woon ñu kaa leen ñu lebal leen taux d'intérêt yu baax, amul conditionnalité, lépp leen ñu leb. Ñu dem ba vers les années 70, bi ñu amee problème, ñu commencé nag yokk taux d'intérêt, ñu bor bi yéeg. Africains yi commencé xalaat ay solution pour naka la ñuy régler le problème de la dette. Foofu la ajustement structurel yi commencé. Ñu dem ba ci vers les années 90, 2000. En 2000, y a eu le Jubilee. Jubilee, c'est dans l'église catholique. L'église catholique ñoo naan bu amee 100 ans, addina bi dañu war def benn geste bu mag. Église catholique initié ni nañu jël, nañu annuler la dette du tiers-monde. Mu nekk campagne bu rëy, mu tuddoon campagne boo xam ne bii Global Call to Action Against Poverty. Ma ne bi bokkoon naa ci. Bi institution financière yi gisee ni banque kii baa ngi rëy, ñu organisation civile, société civile mondiale yu bari dañu ci bokk ak église catholique. Ñu daal di taxaw ni nañ trouver benn solution bu gaaw. Ñu ne léegi dañu indi benn programme bu tudd HIPC Initiative, mooy programme PPTE, pays pauvre très endetté, mooy dëkk boo xam ne bi da nga ndóol te bare bor, ndóol bare bor. Ñu tànn leen, ñu doon 26 dëkk ci àddina bi, Sénégal ci la bokkoon. Ñu ni dëkk yi dañ leen di jël ki le xool ñoom naka la ñu leen di wàññile seen, annuler seen bor. Mais dafa am processus. Annuler bor bi dafa ànd ak ay conditions. Benn bi mooy da nga fekk da nga yor sa bor bu diis ba mënatoo ko fay, c'est-à-dire sa éducation, sa santé ak yooyu, bor bi ëpp na ko. Deuxième condition bi moo di ni yow da ngay engagé wu ni di nga continuer fay yeneen bor yi. Troisième condition mooy da ngay dem ak FMI, nga toog ak moom, mu ne da ngay def ay réformes. Réformes yi lan la? Privatisation, gën a def ajustement structurel, c'est-à-dire ubbiwaat say frontières, permettre le secteur privé international ñu ñëw sa dëkk, compétir secteur privé comme ay Auchan, ñoom si ñi ci des ñi ñëw toog, duñu fay impôt, lu ñu gagné yóbbu bitim réew, duñu fay ñu naan taux de croissance ak yokk, fekk ñoom ñoo ko lekk. Bu corona fi ñëwee, duñu contribuer, et cetera. Donc nga def loolu, nga ñu créer loolu. Donc annulation de la dette dafay ànd ak conditionnalité yu diis. Gis nga, tey maa ngi wax ak Sénégalais yi. Gis nga crise bi di ñëw États-Unis, Amérique, ñi ngi jëm ci dépression boo xam ne bi 1929 lañ ko amoon, mooy la crise Amérique bi ñu gënoon am ci l'histoire moderne.
La crise économique, waaw.
Moo doon après la Première Guerre mondiale, am la crise de 1929. Ku jàng économie jàng ko.
Dëgg la.
Nit ñi daan ñaan jaay ci mbedd yi, xale yu jigéen ñi di jaay pomme ci mbedd mi, duñu am sax ku ko jënd. Nit ñi dañu sonnoon, chômage bu rëy. Amérique mi ngi ci jëm, économiste ci bind nañ ko. Te gis nga Occident, saa ñu amee problème rek, man bi ba déggee Macron ñi nangu naa analyse rek, dama tiit, dama ne ah,
Lan moo nekk ci ginnaaw?
Waaw, bu ñu ne nangu nañu annulation de la dette, dañ lay annuler. Mais gis nga crise bi bu amee Europe, France, Italie, États-Unis, xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Fii la ñuy régler seen problème. Fii la ñuy ñëwee réserver seen taux de chômage, indi seen ay gars ñu ñëw liggéey fi, ñu fay leen. Fii la ñuy indi seen i entreprise, mu nekk le plus grand marché, ñu ñëw di fi jënd ay affaire, di ko fi jaayee, di jënd ñu di ñu jaay, dégg nga? Donc fii la ñu ñëwee, fii la ñu indee rek toutes les questions militaires, comme la présence de la France au Mali, qui ne règle rien, parce que ñu ngi nii, le premier opposant du Mali jàpp nañ ko, te français yaa nga fa. Donc annulation de la dette, dañu war ko saytu. Annulation de la dette pour lan? Pour ñëwaat encore di defaat waat des dépenses de prestige comme TER bi nga xam ne ça a coûté 800 milliards. 800 milliards mën na taxawal ñetti hôpitaux de premier rang. 800 milliards bu noonu tax ba sénégalais doo def test, ñu yóbbu ko France, mu am 3 semaines pour résultat bi génnaat, nga toog di xaar, diggante bi mën nga ci dee. Kon dañu war a seetaat affaire bor bi, ñu saytu ko, ñu indi ay nit ñu xam affaire endettement, ñu waxtaan ko ba bés bu ñu dee discuter annulation de la dette, ñu wax ni fu xaalis bi di dem.
Waaw, pour nga jeexal foofu.
Ak yan condition lañ koy
Dama lay laaj pour nga jeexal foofu, parce que le président Macky Sall toujours si génnam day wax naan bokk maag ñi doon leb pour def ay festival, man toujours sama bor dafa am fu ñu koy dugal foo xam ne c'est
Le TER a coûté 800 milliards, dawagul ba tey, mi ngi ni toog di mëq suuf. 800 milliards yooyu, bu ñu ko réglé woon ci en santé, tey jii bu corona ñëwee du ñu tiit, ndax dañ naan mën nañu faj suñu bopp.
Kon Vraiment, merci, merci.
ndax ñun 15 millions rek lañu.
Foofu moom économiste bi moo wax, moo tax ñu déglu la religieusement, te vraiment li nga wax am na solo. Président Moustapha Diakhaté.
Waaw, xam nga Babacar,
Nos rapports avec la France.
Dama ci bëggoon dolli benn rek, baal ma.
Ba léegi may
Li ma ci bëggoon dolli rek mooy ni leneen li nga xam ne lii dafa am solo tey. Mooy ni affaire franc CFA bi, ndax ñun dañu nekk dans la zone CFA. Zone CFA boobu, dañu ni réew yi ci bokk, seen réserve, c'est-à-dire li nga am ci sa alal, da nga koy xaaj, genn wàll gi nga denc ko ci biir trésor public français. Xam nga moom mi naan trésor public ba fa kenn bàyyi xaalis bi. Mais ñun suñu xaalis biir trésor public français la ko denc. Tey bu France amee crise, bu ko deexee mooy yor suñu xaalis, dugal ko ci marché financier yi, di ko liggéey, di ci liggéey. Ma nga fa toog, réserve la. Réserve ci français mooy loo denc. Waaye yow boo toogee dem am corona, muy crise bu rëy.
Te mënoo jël
Li fi am Sénégal makk sax nuñ ko xaaj tey. Kon kañ nga war a ne delloo ma samay réserve nag? Bu dee Macky Sall leader la.
Wallaahi.
Leader la ci zone français, leader la ci Sénégal, ci Afrique francophone.
Dëgg la.
Bu dee leadership boobu muy wax nag, na am fit nag taxaw nag ne France delloo leen ñu suñu xaalis, ñu régler suñu problème.
D'accord avec elle.
Xaalis bu bëre la, bu takku la.
Dëgg la.
Kon ñun waruñu nekk fi di leb ak di ñaan ak di yalwaan ak daan ñu suñu xarit.
Déedéet. Dëgg la.
Te ma dogali ci ni français du xarit de. Tëj nañu seen i frontière, nee nañu seen i médicament dootuñu ko fi indi. Te ko nag ba yóbbu ñu fagaru, jël suñu xaalis, régler suñuy problème, parce que nag am na ñu xarañ ci réew mi ñu ko mën régler.
Am na solo. Merci, merci.
Rek laa bëggoon.
Xam nga sànq Dafa am lu Fatou wax léegi ne coronavirus jàngoro la de, waaye wan nañu suñuy jàngoro.
Président.
Waaye li ma jàpp mooy dafa mel ni ku président bu Cyril Ramaphosa bu Afrique Sud ak président Macky Sall xamuñu li nu coronavirus wax. Je crois que solution problème Afrique du yalwaan ñu baal koy borom. Dana war a jàpp ne 60 ans yi weesu, li ñu waroon na def ba Afrique tolloog Afrique du Sud doole, pardon, Corée du Sud doole. Li Sénégal waroon def ba Corée du Sud mi mu tolloo woon 1963 tam raw ko fop, ni mu waroon def ba Tunisie mi mu tolloo la woon 1963 doole tam raw ko fop, nu mu def ba ñi mu àndaloon jiitu ko, ñi mu jiitu woon jot ko. Loolu solution bi du dem di yelwaan ni ay bor. Kon man li ma jàpp mooy dialogue national bi ñu commencé woon sax mën nañu ko fa yemale, parce que nag ja coronavirus moom wan nañu li nu war a def.
Waaw, leer na de ah.
Li nu war a def nag.
Vraiment.
Jàpp naa ne di dem, parce que Nadine Morano, xam nga dañ ne rek waxambaane bu ko xama lan dabee ca bukki dabee ca yoon wa, ca doxin wala.
Ca doxin wala.
Xam nga bu fekkee ñun suñu président yëpp, Ramaphosa dajale ay nit ne damay créer benn comité pour bor yi, président Macky Sall dem TF1, kii nam tadi France 24 ak RFI naan nañ ñu baal bor yi. Ah, su ko defee moom day jàpp ne Afrique ay jàmbaar néew.
Ñëpp ne nañ sax pourquoi deful
Xam nga ne bu fekkoon ne Fatou moo takk léegi yi, kenn du wax loolu.
Ñëpp ne nañ pourquoi deful interview avec suñu chaîne locale.
Kenn du wax loolu. C'est-à-dire que nañu bàyyi di nu tuutal. Ñun France yoraluñ ko dara, Amérique yoraluñ ñoom, maanaam ñoom li ñu jël ci ñun, suñ ko jël, suñ ñu ko dellu si waatoon, dootu ñàkk ba àdduna tukki. Kon problème bi nan def un nouveau départ, fexe ba dans 60 ans xale yiy judd duñ fekk Sénégal gu mel nii. Waaye naan bàyyi leen nuy bor yooyu, nañ ko bàyyi. Babacar, mënoo booy yow imagine koñ ba nga dëkk, nga dem a dem ba yàgg ki lay lebal njël, nga dem naa ko baal ma, baal ma njël yi nga ma doon lebal. Xam nga dootu la teg fenn. Nañu liggéey te xam ne coronavirus wan nanu suñuy faiblesse, ñu réorganiser.